Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaangoog, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di nuyu Cheikh Abou Jamil mi ñu fekk ci bunt bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñëpp jàmm. Kon ni ko mbokk yi sàkkoo rek, def ab waxtaan bu tënku jëm ci li nga xamante ni mooy soññee gi lislaam soññee ci bennoo. Comme niñ koy waxee rek, mooy di xàccandoo di dóorandoo, ndax loolu mooy ëpp li nga xamante ne mooy impact bu fekkee ni dafa basé wu ci li nga xamante ne mooy dëgg. Ndax boo xoolee aaya bi nga xamante ni sax mën nañ cee déparé, mooy Yàlla wax ci wax ni wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Mooy na ngeen topp Yàllaa ko bu yonentam, wala tanaza'u. Loolu loo ciy déggee mooy nekk même su fekkee dañoo bëgg a nekk benn di xàccandoo di dóorandoo, dañuy ànd ci li nga xamante ni mooy dëgg. Ndax loolu Yàlla daf ko bëgg, mooy bu ñuy ànd ñu ànd ci dëgg, waaye bu ñuy teqalikoo ñu teqalikoo ci dëgg. Ndaxte loolu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy li ñuy tuddee aqidatul wala wal bara, bi nga xamante ni meññit la ci meññitu ngëm Yàlla. Mooy bu ñuy ànd nañ ànd ci dëgg, waaye bu ñuy teqalikoo tamit nañ teqalikoo ci dëgg. Kon aay bi wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum, ñu ba dañ ci tettalikoo ni borom bi subhanahu wa ta'ala nee na bu leen wuute, bu ko defee rek da ngeen di échec, te boo leen échec yi mooy da ngeen di néew doole, bu boobaa seen kattan day dem. Mais aaya bi xool li ko jiitu, wa atiu Allaha wa rasulahu, na ngeen topp Yàlla ko yonentam. Moo tax nit ñi kon bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg, waaye bu ñuy tàqalikoo tam ñu tàqalikoo ci dëgg. Moo tax ñi nga xam dañoo ànd ci dëgg, même bu fekkee dañu néew, ñoom ci l'islam ñoom la ñuy considérer li nga xamante ne mooy mbooloo, parce que aljamaatu ma waafaqa alxaq walaw kunta waxdak. Kon ni ko Abdullah ibn Mas'ud doon waxee, mooy mbooloo de buñ ko waxee mooy dëppoog dëgg, donte yow kenn nga. Moo tax loolu lu am ci solo la. Loolu tax mu am solo mooy bu mu la yittee li nga xamante ni moom mooy quantité personnes yi ñi nga xam ñooy ñëw di adhéré. Par exemple tey boo demoon ba am association wala yu ni mel, déedéet, loolu bu mu la yitteel, parce que ñooñu di ñëw ñëpp instant bi tey boo xoolee lu bëri ci ONG yi wala li nga xamante ni mooy ay kuréel yi nga xamante ni leen yitteel mooy am carte membre ñëw daal di intégré ci benn groupe wala ci benn association. Da gis ña fay bokk ñëpp amaan duñ bokk li nga xamante ne mooy ay principe, mais amaan rek ñoom dajaloo moo leen neex. Mais loolu lu yàgg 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 dañuy tàqali ko waat, parce que dajaloo ba basé wul ci li nga xamante ne mooy dëgg. Nit ñi nga xam nag dañoo basé wu ci dëgg, loolu privilège fi mu nekk wala avantage bi mooy Yàlla subhanahu wa taala moo ciy def barke. Yadullahi maa jamaa. Kon mais ban jamaa la? Jamaa bi nga xam dafa tegu ci dëgg. Kon moo tax saa su nekk nañ koy waxee, nañu fexe tam ba bu ñuy ànd ñu dëppoo ci li nga xamante ne mooy ay principe. Principe bi nag ñeent rek la, comme ni ko ñëpp mbokk yëpp xamee, mooy ñu am benn jubluwaay, suñ jubluwaay nekk benn. Suñ jubluwaay nekk benn mooy lan? Mooy li ñuy def nii ut ci ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala, lu jar a bàyyi xel la. Suñ jubluwaay nekk benn, ñu am ci li nga xamante ne mooy ngërëmu Yàlla, loolu mooy suñ jubluwaay, mooy li ñu tuddee wahdatul hadaf, am li nga xamante mooy benn objectif boo xamante ne mooy lii ñuy def ñu am ci ngërëmal Yàlla. Parce que loolu daf ñuy dimbalee ci beneen mbir, mooy bu fekkee ne ñun li ñuy def ni ngërëmal Yàlla lañ ci wut, kon kenn ku nekk di nga góorgóor, doo sóoraale sa morom def na wala defut, yow da ngay def te Yàlla tax. Foofu la njëriñ dëgg nekk. Ñaareel mooy ñu bokk li nga xam mooy royuwaay. Waaw, lii ñuy def ni kenn lañ ciy roy, te mooy ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy ki dàq jàngale, ndax Yàlla mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ñetteel bi mooy la ñuy def tamit ñu def ko ci doxalin wahdatul manhaj, ñu bokk doxalin ba nga xamante ne mooy doxalin li nga xamante ne moom mooy saxaaba yi. Kon yii nii lu mënta ñàkk la. Ba ca mujjee nag moo gën a neex, mooy li ñuy def nii yépp nag dañuy fexe ba mu am référence boo xamante ne mooy alquran ak sunna bi fahmi salafil umma. Yii buñ ko defee rek, wax dëgg Yàlla, même bu fekkee ni dañoo nekk mbooloo mu néew mu néew a néew a néew, amul benn problème, ñun lañ nekk Yàlla barkeel na ko, ndax dañoo jaar ci voie bi nga xamante ni fa la ñu Yàlla subhanahu wa taala jaaral. Kon lii ñu wax daanaka doyoon na sëkk sëkk ci tënk li nga xamante ne mooy waxtaan bi ñu bëgg a def. Mooy li ci ëpp solo mooy naam, Yàlla daf ñu digal ñu booloo, Yàlla bëggul taqali ko, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye nag digle boobu Yàlla digle ñu ngoy ci téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam, day fexe ñun ñëpp ñu dëppoo ci loolu. Bu ko defee ci la ñuy mën a am objectif bu atteindre suñu objectif, waaye tamit ci la ñuy mën a am taxawal li nga xam moom lañ bëgg. Sinon bu fekkee ne defuñu loolu, mais mbooloo moo ñu yitteel dëgg-dëgg, wala am ay carte membre wala intégré wala ñu am temps ay personnes, bu boobaa bu fekkee basé wul ci dëgg, lu yàgg-yàgg day taqalikoo, day tas. Waaye la ci gën a yéeme sax mooy borom bi ci boppam moo ci dul def barke. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Kon waxtaan incha Allah ci tënk ci ñetti point lay doon. Mooy ginnaaw bi ñu defee laltaay bi wax ni li nga xamante ne mooy dajale lu am solo, waaye nag ne tegu ci dëgg, basé wu ci dëgg, mooy dinañ indi lenn ci ay texte rek yu tënk yu soññee ci loolu.
Ñaareel bi tamit dinañ indi tamit loolu yan avantage la am bu fekkee ni bennoo nañ. Aussi tamit la ca topp mooy yan yoon lañ mën a jaar pour bennoo ci tënk. Kon incha Allah du gudd, ci loolu lañ koy basé wu. Kon bu fekkee ni dellu nañ ci Alquran wala ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy gis ni texte yi rot di digle li nga xamante ni mooy al ijtimaa wala itilaaf, mooy ñu nekk benn. Waaye nag bennoo boobu dañ koy basé ci li nga xamante ni mooy ci dëgg. Loolu texte la yoo xamante ni boo ko doon lim doo ko jeexal. Kon nañ ci jël yéen rek mu nekk ak soññee ngir ñu gën cee bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuhan walladi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fi. Loolu mooy shahid bi. Kon Yàlla subhanahu wa taala li mu yoonal te dénkaane ko yonent yi jiitu woon, dénk ko yonent Yàlla Nuux, wax ko tamit yonent bi alayhi salaam, dénk ko ma Ibrahima alayhi salaam, dénk ko yonent Yàlla Moussa, dénk ko Isa, dénk ko mboolem yonent yi, ñoom ñëpp leen Yàlla dénk lenn dong la, mooy an aqimu diina wala tatafarraqu fi, mooy ngeen taxawal diina Yàlla ci woote ci li nga xamante ne mooy tawxid. Moo tax loolu mooy base bi. Moo tax ñun ñi tamit bu ñu bëggee nekk benn, bëgg àndandoo, di xàcceendoo, di dóorandoo comme ni ñu koy waxee, faaw ñu wéral li nga xamante mooy suñu pas-pas, waaye faaw ñu ànd ci li nga xamante ne mooy pas-pas. Yàlla nag tere ni wala tatafarraqu fihi, bu leen tàqaliko ci loolu. Kon naka la ñuy ñàkk a tàqaliko ci loolu? Mooy kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu mooy ci li nga xamante ne mooy diine borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag la ca jiitu moom mooy li nga xamante ne mooy ak tawxid, parce que tawxid moo mën a benn la xol yi, tawxid moo mën a benn la xol yi. Moo tax borom bi subhanahu wa taala waxoon ni: wadkuru nicmatallah alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan. Allahu akbar. Wadkuru nicmatallah alaykum. Moo tax nekkete l'islam xéewal la, dajaloo ci l'islam xéewal la. Yàlla mu ni fàttaliku leen xéewalu Yàlla gi. Moo tax l'islam xéewal la, Yàlla xéewal la ko tuddee. Id kuntum a'daan, yéen saxaaba yi da ngeen a nekkoon ay noon ci ceddo laata l'islam di ñëw. Ku mën sa moroom duma, ku ëpp sa moroom doole wan ko ko, boddante bi am ak unsuriya bi mooy fanatique ak li nga xamante ne mooy woote ci mbiru ceddo jëmale ci askan, ak raciste yi nga xamante ni yëpp dañ ko doon woote. Kon borom bi subhanahu wa taala ñëw indi ñu l'islam nga xamante ni yooyu yëpp daf ko dàq, ni loolu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy woote ceddo. Kon l'islam boobu moo boole li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy lan, mooy jullit ñi. Kon loolu faaw ñu delluwaat ci pour mën a booloo. Li imam Malik doon wax rek, amul lenn lu mën a baaxal xeet bi lu dul leen baaxaloon ci njëkk lu njëkk. La leen baaxaloon ci jamono njëkk ja mooy ngoy gi ngoroon ci Alquran ak sunna. Yàlla mu ni kon fa allafa bayna qulubikum. Moo tax loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy avantage u dajaloo, mooy Yàlla day boole xol yi tàppe ko. Fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Kon loolu la borom bi subhanahu wa taala digle. Yàlla waxaat ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi te bu leen taqali ko. Kon texte ayat yu bëree bëri yoo ci ñëw. Yàlla mu ne wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum an sabili. Yàlla nee na lii de mooy yoon bi nga xamante ne mooy sama yoon. Maanaam yoon bi Yàlla daf ko askanale ci moom, li ñu tuddee idaafatu tashrif. Idaafatu tashrif, Yàlla dafa wéer yoon bi ci moom ni wa anna hada sirati, lii de mooy sama yoon. Kon yoonu Yàlla mooy yoon bi jub. Moo tax mu ni mustaqiman, confirmé ko ni fattabi'uhu, na ngeen ko topp. Maam aaya bi boo xam di wax ne aaya bu yéeme la, maam li ci ñëw ci ay mbir yoo xamante ni doyoon na sëkk nit ki topp li nga xamante mooy njub ak ku muy mën a àndal tamit, moo xam ku mënti doon nga ànd ak moom ci njub. Wa anna hada siraati, lii de mooy sama yoon, mustaqiman, yoon bu jub la, fattabi'u, na ngeen ko topp, wala tattabi'u, dafa tere sax ñu topp yeneen yoon yu wute ak ñoom, parce que buñ ko toppee Yàlla mu ni fa tafarraqa bikum an sabili, di ngeen lan, di ngeen teqali ko. Moo tax aaya bi wax dëgg Yàlla yonent bi alayhi salaam moom moo ko pratiqué, comme ni ci hadith Abdullah ibn Mas'ud. Yonent bi alayhi salaam, Abdullah ibn Mas'ud mu ne yonent bi dafa, bi mu jàngi aaya pare, dafa rëdd benn rëdd bu jub xocc. Xam nga yonent bi ko amoon pédagogie la ci li nga xam moom lay wootee. Dafa rëdd benn rëdd bu jub xocc ni yoon bi, maam rëdd bi ma rëdd bu jub xocc, nee na mooy as-siraat al-mustaqim bi Yàlla wax, maam ku ci jaar rek wax dëgg Yàlla di nga yegg. Nee na nag ci ñàll yi, ci côté yi, rëdd boobu nag ci côté yi mu rëdd yeneen rëdd yu bëree bari bari, ni rëdd yi ngeen gis yépp, rëdd bu ci nekk yoon la boo xamante ne seytaane mi ngi fa taxaw di ci woote, képp ko topp rek mu sànk la. Kon loolu li muy tegtale mooy nekk te yoon bu jub benn la. Kon buñ bëggee ànd tamit xàccandoo dóorandoo, faaw ñu nangoo jaar ci li nga xamante mooy benn yoon bi. Maam quantité personne yi bu ñu yitteel, mais nañu qualité bi yitteel, même lu ñu tuuti tuuti Yàlla moo koy barkeel. Naam, moo tax da ngay gis ni ahlu sunna wal jamaa daanaka foo dem ci àdduna bi amaana du ñu am li nga xam mooy majorité bi, mais Yàlla mooy barkeel seen dund. Mën na ñekk ñu néew ci li nga xamante mooy société bu ñu mënti doon, mais Yàlla mooy barkeel seen dox, barkeel seen i jéego, ba nit ñi dañuy jàpp ne ñoom ñoo fa ëpp, fekk demeewul noonu. Loolu lan la?
Li ko indi mooy ànd bi ñu ànd ci li nga xam mooy dëgg. Kon yii yëpp ay texte la yu soññee ci li nga xamante ni mooy ci li nga xamante ni mooy dëgg ak bennoo, bañ a tàqalikoo. Yàlla mu ni inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun. Xeet bii de benn xeet la, te benn xeet bu seen borom kenn la, kon nañ ko jaamu. Jaamu googu mooy nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi li nga xamante ni moom la tere. Loolu naka lañ koy defee? Mooy tënku ci li nga xamante ni borom moom la ñu digal, mooy nekk benn. Yàlla mu ne wala takunu min al mushrikin, bu leen mel ni bokkaalekat yi, min alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an. Kon lan moo tax Yàlla maytandiku loo ñu mel ni bokkaalekat yi? Parce que ñoom dañoo tàqali ko, dañoo tàqale seen diine, tàqale seen yoon bi nga xamante ni borom bi fa leen jaaroon. Bu ko defee nag ñu nekk ay pàcc yoo xamante ne yu bari la. Yàlla waxaat ni inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Nee na yonent bi ñi tàqali ko, tey képp koo xamante ni dafa woote lu wuute alquran sunna, foofu lu jar a bàyyi xel, kooku moo woote ci tàqalikoo. Maam ñi tàqalikoo dëgg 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 mooy ñi fi ni ñukk alquran ak sunna, ñoom ñoo tàqale seen diine, ñoom ñoo wàcc seen yoon. Moo tax Yàlla mu ne inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an. Naam, mu ne yonent bi lasta minhum fi shay, yow bokkoo ci ñoom. Innama amruhum ila Allah, seen mbir bàyyi koog Yàlla. Bis bu ñu dekkee dinañ layoo ak borom bi subhanahu wa taala. Kon lii lenn la ci li nga xamante ni mooy ay ayat yu bëree bëri bëri yonent bi doon wax ni talzamu jamaata al muslimina wa imamahum, mooy dénk nit ñi ñu ngoy ci li nga xamante ni mooy mbooloo julli ñi. Mbooloo julli bu ñu ko waxee du caagéen képp koo xamante ni yaa ngi woote wa jullit, mais dëgg-dëgg mbooloo bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam dañoo tegu ci alquran ak sunna, même bu fekkee ni dañoo nekk ñoo xamante ni ñu tuuti leen. Moo tax yonent bi sam loolu doon dénk li nga xamante mooy xeet bi, mooy salaatun laa yaxillu alayhinna qalbul Muslim. Bokk na ci loolu mooy ixlaasul amal lillahi wa munasahat aimatul Muslim wa luzumu jamaatim fa inna daawata tuxiitu min waraihim. Kon sellal dafa am solo, waaye tamit di conseil li nga xamante ne mooy njiit yi, waaye taqoog li nga xamante ne mooy mbooloo julli ñi. Maanaam yonent li mu bëgg wax fi mooy ñu bañ a beddi géew, ñu bañ a beddi géew. Moo tax mu ni inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Yàlla gërëm na ci yéen ñett, bañ na ci yéen ñett. Gërëm na ci yéen mooy ngeen jaamu ko, bañ koo bokkaaleeg dara, ngeen ngoy ci buumu Yàlla bi te bu leen ci tàqalikoo. Loolu mooy shahid bi, mooy kon tàqalikoo dafa nekk loo xamante ni lu ñu ŋàññi la, waaye tàqalikoo borom bi subhanahu wa ta'ala bëgg ko, donte du génn dogalam, li ñu tuddee al irada al kawniya, maam lépp lu am ci àdduna bi génnul dogal Yàlla. Waaye bu fekkee safaan lu baax la, Yàlla subhanahu wa ta'ala bëgg ko, bu fekkee lu baax la tamit borom bi daf ko bëgg. Kon tàqalikoo Yàlla bëgg ko, donte du génn dogalam, moo tax mu daat koy tere. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy texte yi nga xamante ni ñëw na di soññee ci julli ñi nekk benn, tey boo ko doon lim doo ko daj. Yàlla mu ni wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaa baad ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna as-salata wa yu'tuuna az-zakata wa yuti'uuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum allah. Gis nga kon nekkete ñooñu Yàlla moo leen di yërëm. Way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi ay nawle lañ, dañuy digle lu baax, di tere lu bon, di taxawal julli, di joxe azaka, di topp Yàlla ko beneen tam. Ñooñu la Yàlla defal li nga xamante ni mooy lan, mooy yërmande. Kon mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. Kon waruñoo ëppal, waruñoo gàttañlu, waaye li ñu war def mooy nekk ñu digg doomu. Digg doomu nag mooy tënku ci li nga xam ne mooy texte charia yi. Moo tax yonente waxoon ni xeet wi dañ tàqalikoo ci li nga xamante ni mooy 73 kuréel yépp daf leen tukk safara ba mu des benn. Yonente bi ci riwaay mooy mu ne wahiyal jamaa, mooy mbooloo mi. Léegi ndax mbooloo nag léegi liñ ci nam mooy quantité? Déedéet, qualité lañ ci nam. Qualité moo tax yonente mu ni ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, mbooloo moom mooy ñi nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba keroog. Al yawm la wax, mooy keroog muy génn àdduna, il faut la mu nekkoon. Kon loolu mooy li nga xamante ni ñëpp ci lañ war a nekk. Kon lii yenn ci ay texte la yoo xamante ni day wane ni nit ñi dañoo war a li nga xamante ni mooy booloo, te bu ñuy booloo nag dañuy booloo ci li nga xamante ni mooy dëgg. Kon wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee am li nga xamante ni moom mooy ndimbalu Yàlla subhanahu wa ta'ala, am li nga xam mooy yërmandeem, am li nga xamante ni mooy Yàlla dooleel ñu ak barke ak dundin waxamu naataang ak lépp lu ñuy def Yàlla subhanahu wa ta'ala mayuñ ci li nga xam mooy ndam, mooy faaw kon ñu daal di ngoy ci li nga xamante ni mooy dëgg, comme ni ko borom subhanahu wa ta'ala daal di bëggee. Kon bu fekkee ñëw nañ ci tomb bi nga xamante moo ci topp, mooy lenn rek lu tënku ci ay ngëneelu li nga xamante mooy ànd liggéey, solidarité, nekk ensemble. Bu fekkee nag dëgg moom moo ko lal. Moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ci xadisu Nu'man ibn Bashirin: masalu muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masali aljasadi alwahid, ida ishtaka min udwin tadaa lahu sairu aljasadi bissahri walxumma. Nee na julli ñi ni ñu war a mel ci bennoo, dañu war a mel ni benn yaram, ni ñu war a mel ci solidarité, war a mel ci li nga xamante ni mooy ànd booloo, wala ci ak ci dimbalante.
ak nekk benn, bokk ay sentiment, mooy dañu war a mel ni nee na benn yaram, parce que yaramu doomu aadama su bëñ méttee yaram bi daf koy yëg, su tànk yi méttee fépp daf koy yëg. Neen noonu la ñu war a mel. Waaw, masalu mu'mina fi tawaddihim wa taraxumihim, ci ni yërmante bi ñu war a yërmante seen biir, di solidarité, di dimbalante, di jàppalante ci lépp nag. Neen dañoo war a mel ni benn bopp nga xamante ni fu metti rek feneen ki daf koy yëg. Kon julit su julitam mbokk julitam amee naqar daf ko war a yëg, daf ko war a bàyyi xel, solidarité ak moom, nekk ci li nga xamante ne mooy ay aajoom. Moo tax yonente bi sax waxoon ni al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Jullit ak jullit dañu war a mel ni li nga xamante ne mooy lan, mooy benn miir. Lii nag ñuy wax ni wàll ci wàllu théorie la, mais laaj dëgg-dëgg mooy ndax bu ñëwee ci pratique dinañ mel noonu. Tey dañuy gis ni subhanallah yooyu day am, nit ñi mën nañ nekk di wax théorie théorie théorie, mais su pratique ñëwee day gis ni dañu mel ni ma mësuñoo jàng texte yooyu. Kon li am solo dëgg-dëgg mooy texte yi ñuy wax ñu pratique ko suñ kéem kattan. Kon al mu'min lil mu'min kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan, jullit ak jullit dañu war a mel ni benn miir, parce que ay birig boo leen teglee tabax leen dañuy suudewu nekk benn. Jullit ñi tamit noonu la ñu war a mel, waaye nag lépp nag mu tegu ci li nga xamante ne mooy dëgg. Kon bokk na ci ngëneelu li nga xamante ne wala privilège li nga xamante ne mooy solidarité, mooy Yàlla subhanahu wa taala sabab la pour Yàlla dëppale suñu xol. Maam ci tomb bi weesu aaya buñ ci wax rek mën nañ cee génne li nga xamante ne mooy njëriñu li nga xamante ne mooy solidarité ak nekk benn liggéey. Kon sabab la pour Yàlla subhanahu wa taala tappe xol yi, boole ko, dàqal ñu li nga xamante ni moom mooy féewaloo. Te loolu mooy lépp solo, parce que xol yi bu dëppoo rek la nga xamante ni moo see juddoo te cër yi di ko def day nekk loo xamante ni lu yomb la, automatiquement lay ñëw. Jarul li nga xam mooy takalluf di incarné yoo xamante ni instant bi mënoo ko, wala nga koy def ci ak métit. Moo tax xol mooy lépp solo. Moo tax yonent bi waxoon ne ala wa inna fi ljasadi mudga ida salahat salaha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Waaw, nee na am na benn cër bu nekk ci doomu aadama, xol bu baaxee rek lépp day baax, parce que xol mooy orienté cër yi, waaye su bonee nag lépp bon na. Moo tax Abu Hurayra doon wax ni alqalbu huwa almalik wal a'daau junuduhu, xol mooy buur, soldaar yi nag moom mooy soldaaru xol bi, moom mooy li nga xam mooy cëru doomu aadama yi. Moo tax dafa am talazum bayna al-zahir wal batin, mooy am na benn relation bam entre intérieur ak extérieur. Moo tax xol mooy li gën a am solo, nit ki daf koy setal, defar ko, toppatoo ko, amalu qulub. Naam, moo tax kon nekkete bennoo sabab la pour Yàlla dëppale li nga xamante mooy xol yi, tappe xol yi, waaye musaluñ ci li nga xam mooy féewaloo ak wuute. Moo tax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu la wax. Naam, wala tafarraqu. Kon bu ñu bennoo rek borom bi subhanahu dinañu defal li nga xamante ne mooy loolu. Bokk tamit ci ay privilège am mooy xam ngeen ni kenn ku nekk dafa war a dox di jéem a xëcc sa mbokk ngir mu doole la ci li nga nekk, te bu fekkee dëgg la. Moo tax boo xoolee Moussa alayhi salaam bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala yónni na ko ci lan Firawna mu jottali ko, lan la ko wax? Dafa ne ko qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ash-shahid mooy lan? Mooy fa mu jeexee ni ko waj'al li waziran min ahli, Yàlla nga ma defal koo xam ne daf may dimbali. Wazir li muy tekki mooy koo xam ne lay dimbali. Waaw, mooy koo xam ne day dimbali, di taxaw ci say mbir, di la jàppale. Mu ne ko woon Yàlla nga ma defal koo xamante ni ku may dimbali di ma jàppale ci woote bi, min ahli, mu bokk ci sama ñoon. Mu ne ko mooy Haruna axi, Harun. Moo tax wax dëgg Yàlla ki gën a yell nga woo ko mooy ki la gën a jege, bay sa mbewu tànk, comme ni ko wolof di waxee. Kon Moussa alayhi salaam dafa ñaanoon Yàlla ni ko waj'al li waziran min ahli. Moo tax yow mi nga xamante ne tamit yaay woote, fexeel ba góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ngir boo bëggee réaliser li nga xamante ne mooy say projet, Yàlla ba bañ la defal la ci tawfiq ba mu bañ am benn jafe-jafe wala benn tolof-tolof, del def solidarité, del def solidarité di dimbali ko li nga xamante ne mooy say mbokku julit. Bu ko defee loolu dina la dimbali bu baax a baax a baax, bu ko defee mbir ma gën a yemb. Kon bokkoon tamit ba tey ci li nga xamante ni mooy avantage li nga xamante ni mooy dajaloo, mooy li ñuy yëkkatendoo day am doole, parce que lu mbooloo yëkkati loolu mooy gën a am doole bu fekkee ni kenn moom moo ko lan, kenn moom moo ko yëkkati. Kon loolu day tettal li yonent waxoon ni unsur axaaka zaliman aw mazluman, mooy dimbali sa mbokku julit bu fekkee ni tooñ nañ ko wala mu tooñ. Bu tooñee xam nañ ni ñu koy dimbalee mooy lan, ni ko bàyyil li ngay def, tooñ baaxut. Bu fekkee dañ ko tooñ nag nga taxaw solidarité ak moom. Kon solidarité bu ngay solidarité ak moom ak dimbale bu ngay dimbalante moom, la chaque werante amul ni day gën a jëmmal li nga xamante ni mooy mbir moom, day gën a jëmmal li nga xamante ni mooy loolu ci ngeen nekk. Moo tax bokk na ci li ëpp solo ci li nga xamante mooy avantage bennoo mooy nekkete day gën a jëmmal la nga xamante ni moom ci lañ nekk. Waaye nag bu fekkoon ne kenn ku nekk dafa dem beru ci ruqam, bu boobaa fa innama yakulu adhibu min al-ghanam al-qasiya, till bu fekkee dafa bëgg a jàpp li nga xam mooy xar yi, day fekk ba day fexe ba tàqale leen, bu ko defee kenn ku nekk mu ñëw jël daal di yóbbu. Kon Li nga xamante ne mooy ànd bon bokk benn ci li nga xamante ne mooy ci daaw bi, loolu lu mënta ñàkk la, waaye nag lépp lépp rek na basé wu ci dëgg. Moo tax loolu moo tax borom subhanahu wa taala tànnoon ñu ni kuntum xayra ummatin, yéen a gën ci xeet bi. Lu tax? Parce que ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Waaw, wal takun minkum umma yad'una ila al xayr la Yàlla wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Moo tax bokk na tamit ci li nga xamante mooy avantage u jàppalante ci li nga xamante mooy dëgg, mooy kenn ku nekk day soññi moroom ci li nga xam mooy woote lu baax, def li te bàyyi li nga xamante ni moom mooy lu bon. Te loolu tamit ayal ci ñëw bari na lool lool. Waaye safaan wi mooy li nga xamante bu fekkee ni jàppalewuñ ci dëgg, wala kenn ku ne toog ber sa ruq bañ a dénoncer li nga xamante ni mooy tappale ci xam, bañ a woote ci li nga xam mooy dëgg, bañ a sensibiliser nit ñi ci li nga xamante ne mooy njàngale al islam, bu boobaa merug borom bi day wàcc suñ kaw. Yàlla mu ñu lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani Daawud wa Isa ibnu Maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu la yatanahawna an munkarin faalu la bi'sa ma kaanu yaf'alun. Dara gënta ñaaw lañ doon def. Mooy rëbbug Yàlla dafa nekk ci kaw waa banu Israil, rëbbug Yàlla nekk na seen kaw. Lu tax? Parce que kaanu la yatanahawna an munkar, daawuñu tere lu bon, daawuñu tere lu bon, daawuñu digle lu baax. Yàlla mun nag dara gënta ñaaw la nga xamante ne moom lañ doon def, la bi'sa ma kaanu yaf'alun. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy bennoo lu mënta ñàkk la, waaye tamit am na ay avantage yoo xamante ne bëree bëri la. Li ci ëpp solo mooy kenn ku nekk di bàyyi sa mbokk, bàyyi sa xel sa mbokk jullit, waaye di dimbalanteeg moom, di xàccandoo, di dóorandoo, mais lépp rek na tegu ci li nga xamante ne moom mooy base bi nga xamante ne la ñu wax sànq, te mooy li nga xamante ne moom mooy dëgg. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ko mboolem jullit. Bu fekkee nag tomb bi nga xamante ne moo ci mujj mooy yan yoon la ñuy jaar, maam yan moyen lañ mën a jaar ba li ñu bëgg a jëmmal mu nekk loo xam lu mucc ayib la, ba nekk benn, bay xàccandoo di dóorandoo. Loolu nekkul lenn lu dul yoon yi nga xamante ni yonent bi alayhi salatu wasalaam jaar na fa ki saxaabaam, ndax ñoom ñooy suñu roy. Waaye laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw, mooy saxaaba yi. Kon ak fàttali lay doon rek, mais du nekk loo xam lu bees la. Kon li ci njëkk mooy ñu am al ixlaas, maanaam ginnaaw ba ñu xamee ne li ñuy def jaamu Yàlla, faaw ñu am ci al ixlaas. Te loolu moo ci ëpp solo, point boobu mooy ñu li ñuy def ñu considéré ko jaamu Yàlla. Kuy jaamu Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, di nga am mbir yu bëri yoo xamante ni da nga koy lan, da nga koy teg fële ci ginnaaw, jiital li nga xamante mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon la ngay def doo ci bëgg li nga xamante mooy tur, parce que yooyu day yàq mbir yi. Mooy li ñuy tuddee dafa dàqoog sellal. Doo ci bëgg tur, doo ci bëgg dégg leen ma, doo ci bëgg maa jiite, doo ci bëgg nangam ak nangam lay doon sa jubluwaay. Te waxoon naa ko sànq ci njàll ci bi ñuy tàmbali, maam faaw ñu bokk li nga xamante ne mooy jubluwaay, wahdatul hadaf, mooy ñun ñëpp lii doon suñu jubluwaay mooy ñu am ngërëmal Yàlla ci li ñuy def. Loolu boo ko dee, boo kenn bàyyee xel rek, kenn ku nekk bu ko bàyyee xel ci ñun, dinañ liggéey liggéey boo xam bu mucc ayib la, parce que Yàlla xam na ne xol yi dañu sell, te li nga xamante ne moo ñu tax a jóg mooy liggéey li nga xamante ne mooy l'islam. Amaa su fekkee dafa am yeneen jubluwaay yoo xam dafa dàqoog loolu, boobaa mën na gàllankoor li nga xam mooy mbir mi. Kon li ci njëkk mooy ñu xam ne li ñuy def jaamu Yàlla la, kooku benn la. Ñaareel mooy ñu am ci li nga xamante ne mooy al ixlaas. Ñetteel bi mooy ñu def li nga xam mooy at tafaani, faaw nañu def sacrifice, bu kenn toog di xaar moroom, bu kenn toog di xaar moroom. Su fekkee te dañu am benn mbooloo di liggéey, bu kenn toog di xaar ni kii moo def lii, man war ma def lii. Saxaaba yi mel ñu woon noonu, dañ daan dimbalante, di jàppalante, di def li nga xamante mooy solidarité. Te loolu daanaka texte yi nga xamante ne ñoo romb léegi jiitu na ñu def ci ay détails. Ba ci ëpp solo mooy lu ñu bët du ko bàyyi, duñ ko bàyyi xel, parce que ñu bët jàpp mu tegee seen i mécanisme, teg seen i jumtuwaay, mën nañu def loo xamante ne day mucc ayib, fekk duñ ci bàyyi xel li nga xamante mooy ñaan Yàlla defal leen tawfiq ci mbir moom. Moo tax li ci ëpp solo mooy nit ki tamit di ñaan Yàlla defal ko li nga xamante ne mooy tawfiq ci lépp loo xamante ne mi ngi ciy sóobu wala mi ngi ciy yëngatu. Bu la Yàlla defalee tawfiq, kenn mënta tere ba mbir moom du sotti, du am réussite. Mais bu la Yàlla defalul tawfiq, mënoo fexe Muusa ka loo Muusa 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 muus, lu sa xel yaatu yaatu yaatu, loolu nekk loo xamante ne lu sotti la doon, mais day am li nga xamante mooy ay gàllankoor. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, mooy li nga xamante ne ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu li nga xamante ne mooy tawfiq. Bu ko defee tamit la nga xamante ne dañ koy def di ci yëngatu, bu fekkee par exemple comme ni ko mbokk yi bëggee am benn association boo xam ne day am ay këyit, bu boobaa tam ñu jéem a tënku ci li nga xamante ne mooy loi yi nekk ci dëkk boobu, bañ a violer li nga xamante mooy benn loi, tënku loi yi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi te dàquwut ak li nga xamante ne mooy sharia. Loolu sharia dàq ko, mais daf koy encourager, parce que jullit moo war a, kon ni ko yonent waxee, al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daifu fi kulli xayr. Jullit la fekk mu nekk jullit rek, kooku la chaque ni yiw bu bëri mi ngi ci moom. Waaye nag lu mu gën a yittewoo li nga xam mooy ay mbiram, rawatina doxalin àddunaam, loolu laa chaque ni tënku ci li nga xamante mooy loi yi nekk ci réew te dàqut ak islam, loolu laa chaque ndey tegtale ne moom ku foor la.
Ku fort la, mi ngi bàyyi xel li nga xamante mooy l'islam, te loolu la ko l'islam digal. Bu ko defee tamit, la ca topp mooy solidarité ci li nga xamante ni mooy lépp lu jëmmal loolu la ci wàllu li nga xamante mooy matière. Képp koo xamante ni am na sa alal, dugal ko ci loolu tamit, te lépp base bi rek mooy def ko te borom bi subhanahu wa taala daal di tax xam ne li ngay liggéeyal sa bopp nga koy liggéeyal, waaye liggéeyaloo keneen. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Lépp loo xamante ni jiital ngeen ko ci lu baax, di ngeen ko fekk ëllëg ci borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee, kenn ku nekk jàppal li nga xamante ni mooy sa morom. Ni ki noonu, incha Allah, liggéey bi ci lay nekkee liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la. Kon amaana incha Allah duñ guddal, foofu la ñuy yem, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ fi wax moom dong mu tax. Yàlla ñu Yàlla may ay nopp yoo xamante ni dañ koy déggee, bu ko defee mën a taxawal loolu, jëmmat ko, dina nekk loo xamante ni lu am solo la. Xam ne nag tamit nit ki lu mu def effort effort effort, borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni mooy sottal mbiri. Borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam mooy jàppandal mbiri, mooy ki nga xamante ni mooy yombal mbiri. Waaye leen lañ xam, leen lañ war a xam mooy jamono ju nekk dina am ñoo xamante ne ñooy taxaw di li nga xam dimbali mooy diine borom bi subhanahu wa taala. Seen boobu sax la ñuy dimbali. Ma am na jamono ju nekk dina am ñoo xam ñooy taxaw di li nga xamante mooy taxawal diine Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko yonent waxee: la tazalu taifatu min ummati ala alxaqi zahirin la yadurruhum man xadalahum wala man xaalahum xatta yati amrullahi wa hum ala kadalik. Jamono ju ci nekk dina am ñoo xam ñoo taxaw di li nga xamante ne mooy taxawal diine Yàlla, di woote ci diine Yàlla bi, di sensibiliser nit ñi, di leen teg ci li nga xam mooy njub. Ñooñu nag, même fekkee dañoo tuuti, comme ni ko Buxaari waxee, taifa boobu mën na nekk sax benn nit. Moo tax ëllëg ay yonente nañ ñëw te ñoom dong ñooy lan, ñoom ñooy dem àjjana, seen nit yépp safar lañ jëm. Yonente yi mu ne yati nabi wa laysa maahu ahad. Kon li am solo daf ñuy delloo fa ñu tàmbale woon, mooy mbooloom bu mu la yitteel ci wàllu quantité, mais ne la qualité bi yitteel. Képp ki ànd ak yow, ànd ak yow ci li nga xamante mooy dëgg, parce que bu boobaa dëgg mooy li nga xam moo fi des te mooy li nga xamante mooy mujj, wala aqibatu lil muttaqin. Kon foofu la ñuy yem, di ñaan borom subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq, yal na Yàlla def barke ci liggéey bi. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka.